Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk groupe Arahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Jiital nuyoo bi ci Oustaz Samb bi ñu fekk ci bunt bi, di nuyu Oustaz Ahmed Pouy ci kaw ak Oustaz Mouhamad Lawson, di nuyu mboolem membre ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe Arahma, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di leen fàttali rek suñu émission question réponse yi nga xam ne moom lañ leen di defal chaque mardi. Ñu fas ci yéene dellusiwaat ak yéen, ànd ci Oustaz Samb ci kàttanu borom bi. Ñu ngi ziar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku rek ngeen teewlu ci kàttanu Yàlla kanam tuuti ñu ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk groupe Arahma, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Oustaz Samb, ñu ngi lay ziaraat bu baax, di dellusiwaat ci question yi. Kon mbokk mi dafay laaj, mu ne daf doon julli far gàkk ci saar bi nga xam ne moom lay teg ci Fatiha, maanaam dafay julli daal far gàkk ginnaaw Fatiha, saar bi nga xam ne moom la ciy teg da cee gàkk, mu ne nan la war a def?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk groupe Arahma, ñu ngi leen di nuyu, di fas yéene dikkaat suñu émission bi ñuy ànd ak Cheikh Abdou Sow talaata ju nekk ci waxtu wi. Ñu dikk ci suñu première question. Mbokk mi mu ne dafay laaj kii julli jàng Fatiha ba noppi, saar wi muy jàng mu gàg ci, naka lay def? Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne ki nga xam ne day julli, su fekkente ne jàng na Fatiha ba mu mat, mu dugg ci saar wi, bu ci jàngee benn aaya rek wala ñaar, même bu gagee mën naa rukkoo, donte ne matalul saar wi sax, waaye jàng na ci benn aaya wala mu jàng ci ñaari aaya, bu gagee mën naa yem foofa mu rukkoo. Su fekkente ne daa bëgg a jàll it, bu ko neexee fi mu gagee mu tëb ko ca kanam, daal di jël ca kanam, daal di jàll. Bu ko neexee it mu bàyyi saar woowa, jël weneen saar woo xam ne mën na ko te du ca gag. Lu mu ci def loolu yëpp yàqul julleem. Wallahu taala alam.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat ci tontu bi. Mbokk mi day laajaat ba tey, mu ne mbokk ngi nii boo xam ne saa yu woore rek bëñam day metti, mu ne kooku lan mooy doon atteem? Ak xaw ma bëñam day nàcc bokk day nàcc, mu ne kooku lan mooy doon atteem?
Alhamdulilah. Mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne saa bu wooree bëñam day nàcc. Waaw, ngir tontu loolu dañuy wax ne bëñ buy nàcc loola yàqul kooram. Su fekkente ne dara ji day nàcc waaye daf koy yàbbi waaye du ko wann, loolu yàqul dara ci kooram. Su fekkente ne nàcc ga muy nàcc nag métit la boo xam ne dafa dëkk ak moom, te saa bu weeree faw boo wooree métit woowu day ñëw, te métit woowu mënu koo dékku boole ko ak koor gi, mën na koo bàyyi ba jëmmi jamono ba faj bëñ ba mu wér, mu door a fay koor gi. Su fekkente day wéri di goo xam ne nag naago ne dootul wér, kon su boobaa koor gi dafay wàcc, waaye dafay lele bis bu nekk boo xam ne da ko waroon a woor mu leel ko miskin. Loolu nag ci kaw su fekkente day wéradi goo xam ne docteur yi nee nañ ko lii dootul wér, te métit wi bu koor gi ñëwee mënu koo boole koor. Waaye lu dul loolu, su fekkente ne métit wi méttiwut lool, da cee boole koor gi, bëñ bi nàcc yàqul dara ci koor gi, na yàbbi dara ji rek. Su fekkente ne nag day métti métti woo xam ne dafa diis ba mënu koo boole koor gi, su boobaa day ërite koor gi te faju ba wér door a fay koor gi. Su fekkente day feebar boo xam ne dañ ko ne dootul wér ba faw, su boobaa day bàyyi koor gi te lele. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi day laajaat ba tey, mu ne ndax kuy julli bu demee ba sujjoot ba su wax subhaana rabbiyal a'la ba noppi, ndax mën naa dugal ñaanu wolof ci biir, maanaam ndax mën naa ñaan ci wolof ci biir sujjoot?
Alhamdulillah. Mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne ndax bu sujjootee ci julli ba wax subhaana rabbiyal a'la ba noppi, bu dee ñaan ay ñaanam, ndax sañ naa ñaan soxlaam ci wolof? Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne waaw, sañ na ko kay. Li gën nag su fekkente ne mën na ñaani arab, li gën sax mooy su fekkente ne mën na ñaan goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge mu ñaan ko. Su ko mënul te mën a jàng ñaan gi ci arab ba tey mu def ko. Su ko mënul nag mën na koo def ci làkk wu mu dégg, moo xam wolof la wala pulaar la wala bambara, joola, làkk wu mën a doon, mën na ñaan soxlaam ca làkk wa mu dégg, ndax sunu boroom dégg na làkk yépp.
Te loolu yàqul julli, ndax cay defar julli ga la bokk. Barab boobu di barabu sujjóot, barabu ñaan la. Kon ku mën a jàng ñaan goo xam ne ci yoon saasam la jógee baax na, loolay la gën. Ku ko mënul mën a def ak ñaan ci arab ba tey baax na, loola la ca topp. Ku ko mënul nag mën ngaa jàng ñaan gi ci làng wa nga dégg, wa nga xam ne moom nga mën a wax, nga ñaan ci sa soxla. Wallahu taala alam.
Waa kay, jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi dafay laaj ba tey, mu ne waaye ngi ni yor ñetti jabar wala ñeent, mu ne am ci koo xam ne nag néeg bi dafa tàng ba mel ne xam naa néegu aawa rek, mu ne mu utal ko clim léegi te utali yeneen néeg yi nag utalu leen clim, mu ne loolu lan la ci lislaam di atte?
Alhamdulillah, mbokk mi di laaj mu ne dafa yor ci ay soxna lu ëpp benn, xam naa mënees na ko waxee noonu rek, waaye kenn ci ñoom barab ba mu dëkkee dafa tàng ba nga xam ne néeba bu amul kilim xëy na mën naa metti wala mën naa nekk lor ci moom, te ñeneen ña seeni néeg tàngul. Ndax su wutalee kee kilim bañ a wutal ñeneen ñi, ndax loolu dafay dugg ci ak jeng, waaw wala déet? Waa li ñuy wax maandu ak yamale dañoo nuroo te bokkuñu. Maandu mooy kenn ku ne nga defal ko la mu yellool. Yamale nag mooy tolloole ñëpp. Lislaam nag santaane wut yamale, waaye maandu la santaane. Su fekkente ne soxna yi dañoo bokkul barab buñ dëkkee, kii masalan dafa dëkke Dakar, kee dëkke Kaolack. Ki dëkk Kaolack, Kaolack ku ne xam na ne barab bu tàng la. Dakar barab boo xam ne tàngaay bi méttiwut la. Kon ki dëkk Kaolack nga jëndal ko kilim, ki nekk Dakar am wantilo, loola su boobaa kenn du ko tuddee ak jàng, waaye loolu ci maanu lay dugg, ndax ku ne xam ne tàngaayu Kaolack moo gën a metti. Su fekkente ne ñoom ñëpp dañoo bokk dëkk Dakar, waaye son yiñ dëkk bokkut, xëy na kii gën naa jege géej gi, kii dëkk na ci barab boo xam ne moo gën a tàng, ba tax barab ba mu nekk tàngaay wa day metti lool, su boobaa it noonu lay demee. Kon daal liñ bëgg a wax mooy su fekkente ni mu ko waxee noonu la demee, nga xam ne soxna si kenn ki, maanaam néegu kenn ci soxna yi moo gën a tàng yeneen néeg yi, te moom dund na néeg yëpp, nga xam ne noonu ma ko waxee noonu la demee, kon su boobaa loola dara nekku ci. Waaye nag lañ cay ragal mooy kii laaj lam wax su fekkente ne demeewut noona, su fekkente lam wax demeewut noona, daa jàpp ne néebee moo gën a tàng waaye néeg yëpp a tàng, mu wutal kenn ki kilim bàyyi ñi ci des, su boobaa loola ak jeng lay doon. Kon su fekkente ne noonu la demee, nga xam ne kii la néegam gën a tàng, yeneen néeg yi tàngut, ki néegam tàng mu wutal ko kilim, ki néegam tàngut lool mu wutal ko wantilo, loola su boobaa dara nekku ci, tey du dugg ci jàng, waaye mi ngi dugg ci buntu maandu. Wallahu taala alam.
Waa kay, jërëjëf ci tontu bi oustaz. Mbokk mi ba tey day laaj, mu ne waa ji dafa yor ñeenti jabar, mu ne waaye am na ci ñaar ñoo xam ne daal ñoom la gën a bëgg daal, ñoom la gën a jox bopp ci kàttan. Mu ne ñeneen ñaar ñi nag nee na bu ayee ci ñoom sax du leen jox ay ci kaw lal bi. Mu ne loolu lu ci lislaam wax?
Alhamdulilah, mbokk mi di laaj mu ne nee na dafa yor ñeenti soxna, waaye nag ñaar ñi la gën a bëgg, ba tax na ñeneen ñaar ñi sax bu ayee ci ñoom du leen jox ay ca lal ba. Ngir tontu ci loolu de, dañuy wax ne loolu moom ak jàng la goo xam ne gu ëpp la, ndax jigéen ki ko yor dafa am yu la war ci moom, dafa am yu la war ci moom, muy dëkkal ko ak dëkkoo ko. Dëkkal ko nag buñ ko waxee mooy di ko dundal, wutal ko fu mu dëkk, di ko woddu, di ko faj bu wéradee. Buñ ne dëkkoo ko nag mooy di ànd ak moom ca néeg ba. Koo xam ne nag da ngaa yor jigéen te defaloo ko yii, su boobaa yaa ngi koy xañ àqam, waaye yaa ngi gàddu àq ju méttee métti, rawatina nag boo yoree moroomam ba def di leen ko defal, moom nga dëkk ko xañ, loolu su boobaa ak jàng lay doon. Góor gi nga xam ne dafa jàng ci njabootam nag, yowmal xiyaam buy dekki dañoo wax ne dafay dekkee genn wet, maanaam dafay dekkee genn wet, mooy geneen wet gi day paralysé. Kon loolu jara moytu la. Dëgg la nag, maanaam mbëggeel gi nga xam ne mooy mbëggeelu xol, ma ne su cee yamale ñëpp, ndax xol moom Yàllaa ko moom, moo koy contrôler. Waaye nag dafa am àq yoo xam ne àqi zahir la. Àq yi nag yi feeñ ci kaw mooy séddalem panaan mi ak kodd mi Ak dund bi ak dëkkuwaay bi lépp danga cee war a maandu. Loolu mooy lee ci lislaam sant. Mu des nag bu fekkente ne boo tëddee ci ña nga xam ne ñoom nga gën a bëgg, la ngay jotee ñoom, bu dee ñeneen ñoo doo àgg foofa, waaye teewul nag da nga leen jox seen àq ci wàllu jotee, kon su boobaa loola dara néew ci. Waaye su fekkente ne nag da nga leen nag bàyyi noonu, nga xam ne dafa mel ne rek dañ faa nekk waaye nekkee wuñ fa dara. Borom bi tabaaraka wa taala nee na walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum fala tamilu kullal mayli fatadaruha kal muallaqa. Nee na donte da ngeen a xir sax ci yamale jigéen ñi, dëgg dëgg mënu leen ko, ndax xol moom Yàlla koy contourner. Waaye nag ña nga xam ne seen xol jëmu ca lool tamit, bu ngeen leen fa bàyyi noonu rek, mel ne ñuñ aj, mel ne maanaam bagage boo xam ne kenn soxlaatu ko, ngeen bàyyi ko noonu rek, loola su boobaa loola ak jàng lay doon, waaye gàddu àq lay doon. Wallahu taala alam.
Waa koy jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi ni ba tey yor ñeenti jabar, waaye nee na ñaar yi daal la gën a bëgg, la bëgg daal ci xolam. Ñeneen ñaar ñi nag moom la Yàlla xam doy na, waaye nag taxul mu won leen ko, taxul mu won leen ne bugguma leen. Waaye am na kenn ci ñi nga xam ne daf leen a bëgg, koo xam ne jot naa diisoo ak ñoom, xamal ko ne ñaar ñee moom bëggu leen. Mu ne loolu lislaam àtt ci moom.
Alhamdulilah, mbokk mi di laaj mu ne dafa yoon ñeenti soxna, waaye daal ñaar ñi la gën a bëgg, waaye ñeneen ñaar ñi nga xam ne taxul mu bëgg leen tamit waxu leen ko daal, leeral leen ko. Waaye nag kenn ci ñam gën a bëgg moom leeral na ko ne ko ñaar ñee moom taxul mu bëgg leen lool lool. Xam naa ne du soreek tontu laaj bi ko jiitu woon rek, loolu daal ak jàng la. Moom nag lislaam may na ko mu tàqali ko ñoom bu fekkente ne mënatu leen a yor wala bëggatu leen, mën na leen a bàyyi. Borom bi nee na wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min saati. Bu tàqali ko ñoom, su bëggaatee yeneen ñaari soxna, mën naa mu dajeek ñeneen ñaar ñu bëgg moom. Bu ko defee ñam bàyyi tamit mën nañoo dajeek yeneen borom kër yu leen bëgg. Waaye nag nga téye leen ba noppi nga xam ne bëggoo leen, te it waxoo leen ko, waaye di jëflante ak ñoom jëflante boo xam ne day wane ne bëggoo leen, loolu baaxul, loolu gàddu àq la, waaye loolu jàng la. Te nag nit ki war naa moytandiku bu baax yor mbokkum jullitam, yor ab nawleem ba noppi di ko tooñ, di gàddu ay àqam. Bu ko wóoree ne bëggu leen, na tàggali ko ak ñoom, ñu dem ami yeneen i jëkkër, moom itam mu am yeneen soxna yoo xam ne dana leen bëgg. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci tontu bi. Ñu ngi jégalu tuuti ci dog-dog bi, xam naa téléphone bi xawoon na fay tuuti. Mbokk mi dafay laaj ba tey, mu ne dafa bëggoon dugal doomam karaté, waaye dafa dégg ci benn ustaas mu ne maanaam noonu ñuy nuyoo bu ñu dee def karaté, bu ñuy commencé noonu ñuy nuyoo di sëgg noonu, mu ne dafa dégg ne dafa xaraam. Muy laaj loolu lu ci lislaam wax.
Alhamdulilah, mbokk mi di laaj mu ne dafa bëgg a dugal doomam karaté, waaye dafa dégg ustaas bu ne ko, ustaas bu wax ne mouvement yi nga xam ne moom la ñiy karaté def waxtu wi nekkee ci salle bi, mouvement yooyu dafa araam ci diggante di sëgg wala yëkkati loxo wala yu mel noonu. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne mouvement yooyu ñiy def su fekkente ne dafa jóge ci pas-pas, jóge ci xol, ñu jublu ci jaamu kañ koy defal, su boobaa loola dafay araam. Dafay araam ndax jaamu defal ko ku dul Yàlla dafa araam, bokkaale gu mag la sax, te dafay génne nit ci lislaam. Su fekkente ne nag amuñ ci benn pas-pas, lu may ne dañuy karaate dong moo tax ñu koy def, nga xam ne mouvement yi dafa am ay action yum leen di wan, dafay ànd ak action bi. Boo defee mouvement bii ñu xam ne action bii moo ci war a topp. Masalan xeetu sa ginu yi boo ko defee, tànk bii moo war a jóg, wala loxo bii moo war a jóg, wala loxo buy jóg nii la war a jóge, nga xam ne dafa ànd ak maanaam bind bi ak li ñuy jàng. Su boobaa loola dara nekku ci. Su boobaa loola dara nekku ci. Su fekkente ne nag dëgg la mouvement yi la ca doonoon cosaan, la ca doonoon cosaan moo doon jaamu ku dul Yàlla ak yeneen ak yeneen, waaye nag dafa dem a dem ba métier mi adopté ko, léegi ñi koy def jubluwuñ ci jaamu ku dul Yàlla, waaye dafa ànd ak métier mi te noonu rek la leen dikkee, ñu koy pratiquer noona, amuñ ci benn pas-pas, loola dañ naan day Bañ mënoon a am yeneen xeeti mouvement yoo xam ne bokkut ak yooya moo gën, waaye buñ ko amul tamit nag teewul loola du yàq dara, du doon loo xam ne dafay dugg ci bokkaale wala muy dugg ci loo xam ne lu araam lay doon. Wallahu taala alam. Alhamdulillah. Kon daa mel na loolu mooy li ñu fi dikkaloon ci ay question tey. Ñu ngi jaajëfal mbokk mi nga xam ne moom lañu àndaloon ci émission bi, muy Cheikh Abdou Sow, di jaajëfal mboolem ñu ne ci groupe bi di déglu ak képp koo xam ne jot nga ci audio yi jariñu ci. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.